Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci mbir moo xam ni mën nañ ni rëcc na ay millions sénégalais, daanaka gisuñu fenn ñu koy wax, te moonte lu graaw loolu ñu nekk di mener contre le peuple sénégalais ak génération yi ñëw. Mooy moment bi ñu nekk di divertir la population ak ay faux financement yu existé wul, ñu nekk fay débattre ci plateau télévision ak rajo yi. Ñoo ngi signé ay accord suñu diggante ak France ci njiital Amadou Ba bi nga xam ni mooy le candidat du système. Bu ñu nee nag candidat du système, tekkiwul ni waa Benno Bokk Yaakaar ak kuréel yi jàppale Amadou Ba ci biir réew mi dong la yam ci, mais aussi lobby internationaux yaa ngi ci biir, particulièrement la France bi nga xam ni dégtal nañ leen suñu vidéo bi passé intervention wu seen ministre bi ñu dénk wàllum armée, benn ci poste yi gën a stratégique, bu taxaw ci dëgg mbooloo ni lii Sénégal dëgmal muy exploitation gaz ak pétrole, dañ ciy dugal seen loxo ñoom waa France, soit wax Sénégal ban yoon lay jaar, wala bu ko Sénégal mënul, ñoom waa France ñu defal ko seen bopp, wa ilaa ñu ànd ak suñu réew tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ngir xool nu ñuy gérer yooyu ressources.
Le Sénégal, par exemple, qui est un pays qui va devenir producteur d'hydrocarbures sous peu, qui va donc être exposé à des risques terroristes importants. Je veux dire, soit on fait à côté, soit on fait à leur place, c'est pas à l'ordre du jour, soit on leur permet de faire.
Donc lii misaal bu ndaw la ci ne France bàyyiwuñu te fas yéene wuñoo bàyyi. Lii Sénégal di dëgmal muy élection présidentielle, France taxaw na temm comme ni mu yàgg di ko defee, dugal ci loxoom, tànn candidat am, dooleel ko ngir woy duñu noot ci suñu moomeel. France boobee nag mooy recevoir jamono gi ñuy wax ak yéen premier ministre Amadou Ba, futur candidat wu Benno Bokk Yaakaar, ki nga xam ni mënees na ko dippee mbëru lobby yi, koo xam ni mën nañ ko sax woowee l'incarnation du mot soumission. Amul programme pour Sénégal, amul vision ngir suñu ëllëgu réew, mënul sax jàkkaarloog sénégalais yi wax leen ni lii laa bëgg bés bu ma faloo, lu bokkul ak li fi newoon, parce que amul lu muy proposé. Moom dafa am ñu muy tarbiyu di leen jaamu. Amadou Ba moomee nag moo dem France signé fay accord, xaatim ay këyit. Dañ ci ñëw benn par benn ak lan moo nar a xew après 2024 ci bu ñu sàgganee ba jëmm ji waa France ak Macky Sall def seen njuuj njaaj ba mu toog ci boppi réew mi. Maanaam li garaaw ci Amadou Ba mooy moom toogagul sax, jotagul ci fauteuil présidentiel bi, mais commencé naa jaay Sénégal, di caxat-caxati suñu alal ak suñu koom-koom te dara xewagul.
Sunuy njiit muy président Macky Sall ak président Macron am loo xam ne ñu ko xalaatoon mooy at bu nekk dañuy dajee ñaari yoon, wax xool fa nga xam ni fa la ñu toll, xool li nga xam ni mi ngi dox ci coopération bi ñu yokk ko, li nga xam ni it gis nañ ni am na lu ciy sooxe ñu mën ko soppi. Loolu moo taxoon ma ñëw fii.
Déjà balaa ñuy ñëw ci accord yi Amadou Ba signé ak waa France, dañ koy doore ak fi ñu daanelee suñu introduction, mooy Amadou Ba toogagul commencé di caxat-caxatee suñu moomeel. Dañu ñëw d'abord ci voyage bi mu amal France ànd ak une forte délégation. Loolee ñaata lu coûté Sénégal ci xaalis? Yow mi ñuy seetaan sa koppar, ñun ñi di wax ak yéen ak ñeneen ñi xamul li xew te seen dërëm di dugg ci gafaak réew mi ci buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Pour dem signer ay accord ak France, Amadou Ba ak délégation ñoo ngi logé ci benn hôtel de luxe 5 étoiles à Paris bu ñuy woowe Prince de Galles. Moom ak gàngooram gi mu àndal ay suite lañu réservé. Suite ci misaal, benn appartement lëmm lay doon ci biir hôtel bi, mu am chambre, am salle de séjour, am salle à manger ak lépp lu jëm ci wàllu confort. La délégation Amadou Ba ci seen séjour en France jël nañ lu toll ci 27 suites, di préciser ci ab hôtel 5 étoiles de luxe bokk ci gën a cher en France. Ñun bi ñu defee suñu gëstu ci hôtel boobu noonu, xool prix bi gën a moins cher ngir mën fa séjourner benn fan, prix boo xam ne ndekki kese lañ ci boole ñun, añ bokk ci, reer bokk ci, nee nañ faaw ñu fay suite bu nekk 5268 euros bés bu Yàlla sàkk. Maanaam pour passer benn journée ci hôtel bii di Prince de Galles, suite baa ngi lay dikkee lu mu néew néew 3 450 000, jàpp leen bés bu nekk. Léegi délégation bi Amadou Ba àndal jël nañu 27 suites, boolewu ci yeneen chambre d'hôtel yi ñu réservé al topp yi ànd ak ñoom di leen photo ak a defal ay snap. Boo ko boolee, au minimum lu mu néew néew dafay nekk 93 150 000 par jour. Te nee naa leen lii mooy prix bi gën a yomb bi ñu leen jox, ëpp na ko foofu di dem. Jamono gi ñu def vidéo bi, Amadou Ba ak délégation am ñoo ngi France depuis le 6 décembre bi passé. Tey ñoo ngi ci le 11 décembre 2023, maanaam 4 fan yi fa defagum. Loolee mi ngi dikkee Sénégal lu mu tuuti tuuti 372 600 000 en francs CFA. Te seen añ bokk ci, seen reer ñëwagul, frais de déplacement yi waxi noppi, ak prime yi nga xam ni état da koy jébbal képp kuy tukki ci turu Sénégal, ñu koy woy per diem wala frais de mission, loolee toll ci ay millions. Maanaam buñ doon xayma voyage yu 4 fan bi Amadou Ba amal France, daanaka jege na 1 milliard. Xaalis boo xam ne génnewul ci poche am, génnewul ci poche Macky Sall, du France moo koy fay, waaye impôt ki taxe yi ñuy comp ci sénégalais néew di doole yi di leen ko fayloo à travers seen liggéey ak produit yi ñuy jënd mbaa di ko jaay, ci buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Xaalis boobee di dellu ci keesu état, ñu koy cotiser ngir mu mun ñoo jariñ. Loolee la benn groupe jël di ko noosee, di ci enrichir la France. Te duñu tay ci di ko fàttali ci koo xam ne nekkagoo président, maanaam yow falaguñ la, nga tàmbale gundaandaat di forcer un certain luxe ci réew mu ndóol comme Sénégal, nga xam ni nu ñuy def ngir yaxanal suñu xaalis moo waroon doon priorité. Mais benn groupe ñooy jël li ñëpp bokk di ci def lu leen neex, te lépp ñu teg ko ci seen bànneexu bakkan. Léegi nag ñu ñëw ci yenn accord ak yenn promesse la Amadou Ba xaatim ak waa France. Accord yi mi ngi tënku ci benn ndaje bu ñu yàgg amal diggante Sénégal ak France, te ñu dippee ko séminaire intergouvernemental franco-sénégalais, muy une rencontre de suivi, maanaam ndaje boo xam ni mooy topp ak a caytu 11 accords yi Sénégal ak yeneen dëkk francophone signé woon ak France laataa ñuy jox notre soi-disant indépendance. Loolu defoon nañ ci une vidéo spéciale. Benn ci accords yi ci gën a doy waar bokk mooy France woy di contrôler suñu monnaie, ñaar di dugal loxoom ci ni ñuy gérer suñu sécurité réew, implanté fi seeni base militaire. Beneen bi mooy lépp luy contrat te ñun Sénégal ñu soxla ci xam-xamu beneen dëkk, France mooy doon priorité. Contrat bi bu ko France soxlaa moo koy moom, keneen ku soxla woon da ngay ñàkk, même bu fekkee ni la entreprise française bi di proposer baaxul pour suñu réew. Lii ci la Senghor tënku woon, Abdou Diouf ñëw toppat ci ay tànkam. Abdoulaye Wade ba mu demee ba commencé bañantu, gis ngeen poulain am lañu ngemb def ko seen candidat muy Macky Sall, ngir kooke woy di perpétuer, maanaam saxal ak suuxat nooteel gi ñu France yàgg noot. Tey Amadou Ba la ñu nekk di préparer, waaye li ci gën a garaaw mooy moom xaaruñ ba mu doon président ngir ñu tàmbali di ko defloo ay sale boulot. Trop tôt dañ ko mettre dans le bain, initier ko à la tâche ngir mu xam li koy xaar ak mission bi ko warloog France bés bu demee ba jiite réew mi. Ci accord dangereux yooyu nag la ñuy ñëw. Document bi nga xam ni consulté nañ ko ñun, ñaari point képp moo ci attiré suñu attention, ndax mooy accord yi ci gën a doy waar. Mooy bi ñu jagleel ndaw yi Sénégal yi ak suñu kaaraange réew, tubaab naan ko sécurité intérieure. Premier accord bi mooy jeunesse bi. Nee nañ ndaw ñi ñooy doon les principales cibles ci lëkkaloo gi fas yéene dox diggante France ak Sénégal. Te loolu wax nañ ko léegi, mooy premier point wu accord bi, poñ bi ci njëkk bi leen gën a amal solo. Lii li muy tekki mooy France conscient nañ bu baax ci état d'esprit bu bees bi juddu ci boppi ndawi Afrique yi. Le slogan France dégage bi nga xam ni commencé na déjà def ay résultats Mali, Burkina Faso ak Niger. Te révolution boobu noonu amul tànk ginnaaw. Li wokk dëkk yooyu noonu tôt ou tard du fi bàyyi ñoom Sénégal, Côte d'Ivoire ak li ko wër, mu gaaw wala mu yéex. Ndax li ëpp ci ndaw ñi dem nañ ba comprendre que ni benn ci facteur yi téye suñu réew yi ba tax mënuñoo dem mooy ces accords yi ñu signé ak France.
Accord yoo xam ne France moo ci jëriñoo, ñun ñuy woy di dee ci ndóol. Ci voyage bi Amadou Ba amal fan yi ca France, benn ci poñ yi ne dañ ci def seen kéem kàttan mooy nu ñuy def ba stopper éveil de masse ak nouvel état d'esprit bi animé actuellement million wu doomi Afrique yi te doon ay ndaw. Ñu ne fan lañ koy jaaree mooy ci wàllum éducation, maanaam njàngum xale yi. Li du suñuy kàddu, ñoom ñoo ko bind noir sur blanc ba joxe exemple xaalis boo xam ne jot nañ koo dugal Sénégal. Benn bi ñu naan ko programme PADES, toll ci 72,2 millions d'euros, à peu près 47 milliards de francs CFA, ak beneen financement bu ñu amal en 2021 toll ci 15 millions d'euros, lu jege 10 milliards en francs CFA, boo xam ni daara diggu doom yi lañ ko jagleel, maanaam la ko tàmbalee sixième secondaire jàpp troisième année bi ngay am BFEM. Parce que âge bi mooy li gën a am solo ci dunduk doomi aadama, moom la ñuy woowe l'âge de la puberté. Loo ci profitowul ngir def ko ci bopp xale bi pour mën ko rattraper waat du yomb. Âge bi ci la tout tànk bi di commencer toppandoor, ci lay tàmbali wut ay référence ak i modèle mbaa di adopté yenn concept yi. Cycle enseignement bi, France nee nañ dugal nañ ci lu toll ci 10 milliards, waaye France yamul ci loolu. Nee nañ depuis décembre 2022 xaatim nañ également ay accord pour taxawal ay classe préparatoire, établissement yoo xam ne ñooy waajal xale bi laata mu yëkk ci yenn daara yu kawe yi, ba ci seet ñuy organiser waat la future école franco-sénégalaise, maanaam programme français bi ñuy jàngale fii ci Sénégal, ñu daal di koy tëggaat pour gën a mën a waajal xale yi. Nee naa leen lan moo tax parti bi intéressé ñu lool, mooy déggoo fi nu ñuy def ba ndaw ñi bu ñu jàngee mën a liggéey, déggoo fi yan pexe la ñuy tëral ba chômage bi wàññeeku, donte dañu gëm ni loolu sax ñun ñoo ko war a defal suñu bopp te bañ cee xaar financement wu beneen réew. France loolu yépp intéressé wu leen. Li ko ñor mooy ni jeunesse bi yeewoo tey par rapport ak la France Afrique, ni ñu taxawee temm pour jëlee fi le système français bi nga xam ne réew bu des ginnaaw moo la tardeel. Lii la France wax ni di ci wut solution jaare ko ci njàng meeg njàngale mi, maanaam formaté, préparer beneen génération ak ay xalaat yu bees ba ñooñee dootuñ fi nekkati naan France dégage wala dañoo war a moom suñu bopp. Lii benn la ci accord yi Amadou Ba demoon signé ca France. Bind nañ ko ba dévoiler ñaata ci milliards lañu ci jot a dugal, di xaar nuñ koy gën a concrétiser, maanaam jëmal ko. Beneen accord bi mooy lu ñeel wàllum défense et sécurité, maanaam kaaraange biir réew mi. France di ci fàttali déggoo yi nga xam ne dañ ko ñoŋal, bi ci njëkk xaatim nañ ko ba taxawal ko depuis 2021, muy benn commission militaire diggante Sénégal ak France, ñu naan ko comixte. Beneen accord bi mooy permettre France di intervenir ci école yi ñuy tàggatee suñu soldats yi ñun Sénégal, moo xam armée de terre, armée de l'air ak la marine nationale, ba ci anam gi ñuy former suñu officier gendarme yi. Gannaaw loolu ñu dooleel lëkkaloo gi dox Sénégal ak France ci surveillance su géej gi. Te loolu bu ngeen ko déggee mooy pétrole ak gaz bi Sénégal war a tàmbale exploité te mu laaj taxawaay bu am solo. France ne dafa yokk teewaayu seen marine nationale fii ci Sénégal, lëkkaloo boo xam ne ñu ngi ko dippee l'exercice franco-sénégalais xaritoo, te ñu tàmbali ko depuis octobre 2022. Waaye France du ci yem, ne nañ mboolem suufu Sénégal daañu dugal seen loxo ci former cadre yi gérer fànn boobu, dimbali Sénégal ci jokkalante ay xibaar. Loolu mooy ay service de renseignement français la ñuy dénk suñu bopp, nee nañ ngir gën a mën a aar réew mi. Yaakaar naa lii lépp nag, même buñ leen ko faram-fàcceelul, kenn ku nekk ci yéen xam nga fi France fas yéene jëm ak ñun, te kii di Amadou Ba taxaw temm ngir liggéey ci ak ñoom. Maanaam fi jamono tollu, réew yépp di xool nu ñuy ñagee seen dëkk, jël seen sécurité téyel ko seen bopp ngir kenn bañ leen a rax pour di leen chantage jëmi jamono. Waxtu yooyu noonu, Sénégal, réew boo xam ne bientôt dafay tàmbali exploiter gaz ak pétrole, jël na boppam fas yéene ko ndayale France. Moo xam suuf si, jaww ji ba ci géej gi, jël nañ lépp ne France yow kott yaa ñu ci doy, foo ñu jëmee bëgg nañ. Li mennam Sénégal moo ko sañ ci àdduna bi, maanaam jël sa sécurité réew dénk ko beneen dëkk, jël sa éducation nationale, say ndaw ne beneen réew nga ci wóolu te bokkoo leen ni culture, bokkoo leen ni ngëm-ngëm.
Accord yi la Amadou Ba demoon feddale ca réewu France, dig leen ni bés bu faloo noonu ñu ko bëggee lañ koy defee, ba jox leen rendez-vous fii ci Sénégal après présidentielle bu 2024.
Ñoom sax ñoo war a ñëw, ñu ngi xalaat dinañ ñëw bu élection yi weesoo ba ci jeexantalu at bi ñu ñëw, ñu mën a waxtaan ak ñoom. Ma ñëwoon fi nag pour xool yenn projet ak programme yoo xam ni bëgg nañu mu gaaw.
Lii duñ ci yokk, duñ ci wàññi. Na ku ne toog analyser la situation, xool fan la Sénégal nar a jëm ci bu ñu sàgganee ba jëmm ji France ak Macky Sall def seeni manigance ba teg ko ci boppi réew mi. Nañu leer ni bu boobaa mooy suñu toroxtànge. Kon tax solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah bi di yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.